من سن غير لا يغني أو يضر فساك في دارين سوكد ودر. وابن عوف نجني من كل ما ربنا بحرمة العباس وعمسة عن في كل باس. بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين. بحرمة القاسم ثم الطاهر في زواعري مع دمائري. بحرمة الطيب.
قلبي داي قلبي أو داي قلبي أو داي داي غير العباد ذاب القباد من المبادئ لجديداي لا قدر من المهر لا قدر يوم الغفار يا ذا القدر لغير داء لغير داء من كذباي لا
Mbakke yàgg fi lool te wér Mbakke Balla, yàgg fi lool te wér barke Maam Cheikh Anta.
Salli dawaama wa salaama.
Rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, asalaamualeykum mbokki taalibe yi. Noo ngi nuyu mboolem kuy dégg sunu kàddu, moo xam foo mën a nekk ci àddina bi, di la ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Waaye di jiital suñu nuyoo ak sunu ziyaara ci jotaay bii nga xam ne Serigne Sidi Mbacke Ikhlas Ibnu Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacke Ibnu Cheikh Ibrahima Ndar Mbacke moo ko woote. Ñu ngi jiital way juróomu tedd woowu, sunu way juróomu tedd woowu toog, muy Serigne Sidi Mbacke Sidi Mokhtar Mbacke, bàyyi ko ba Daaru Salaam, di xalifa Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, comme ni ko Baye Ndongo waxee léegi. Ñëw fii ci bis bii tey, fekk nu fi ak Serigne Sidi Mbacke Ikhlas fii ci Ndangaan Samb, mu baaxoo koo amal, muy bis bi nga xam ne Àddina sépp a koy taxawal, waaye nag ki taxawal li wuute Serigne Sidi initiative am mooy dajale mbooloom Yàlla, mbooloom yonent bi, mbooloom Serigne Touba, mbooloom jullit ñëpp ngir ñu fàttaliku suñu borom subhanahu wa taala. Mu mel ni bi ñu xëyee wàcce nañu alquranul karim comme ni nga xamee noonu la ko sëriñ bi bëggee te diglee ko noonu. Te bis bi mu am ci ndigal ci sëriñ bi, am ci ndigal ci way juram, daan ko ànd ak moom. Ñu ngi ñaan ci mbooloo mi képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg nga jàng Fatiha teg ci ay lixlaas loo ca man, ñu fasal ko sëñ Modou Mamoun Mbacké, suñ borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem, ci barkeem Serigne Touba. Ku ko Yàlla man loo rek na ko def.
بلا كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن مثالكم وأن يجيب من شكي يا أم روح المالك يا أم جال العالك ابن كلاب عالك هند العلي الممشك ربي بما يزرع الأسوان قد فجاء بجاه عبد لمن لله قد لجاء حمدي لرب الكريم من لا شريك له وصدري اليوم نورا ساطعا ملاء. Aduna yaa ka mën a war, xamoo lu baax xamoo valeur, lu fi taxaw danga ko war, saw melokaan amul solo. Bay Maamunoo de dem na ni sa dem bi daa jaaxal na noo, lu fi taxaw danga ko war, saw melokaan amul solo. Bay Maamunoo de dem na ni sa dem bi daa jaaxal na noo, lu fi taxaw danga ko war, saw melokaan amul solo. Bay Maamunoo de dem na ni sa dem bi daal daate si ñun, lu fi taxaw danga ko war, saw melokaan amul solo. Bay Maamunoo de dem na ni sa dem bi daal daate si ñun, lu fi taxaw danga ko war, saw melokaan amul solo. كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل ربي كريم واسع ويفضل Ñi nañu sant Baay Sidi mi, moom mi tax tey nu am xéewaloo, mooy donay Baay Modu Maamuno. Góor gi jaar Daaru, jaar Kër Masaar, moo ñu tee xëy di ay yéefaroo, moo ñu tee jooy banaan wuy waloo. Mosta moy lii di yoon waw Xaadim, mosta tooñ, mosta juum fawaloo.
Jiital ci nuyoo bi.
Jiital si nuyoo bi.
Ziar bi.
Si ziar bi.
Suñu kilifa.
Sunu kilifa.
Muy Sëriñ Sidi Mbàkke.
Mooy Serigne Sidi Mbakke.
Xalifa Maam Cheikh Anta.
Xalifa Maam Cheikh Anta.
Teewaay bi mu teew fii ci
Teewaay bii mu teew fii si dëkk bii.
Rëy na ci ñun lool.
Rëy na si ñun lool.
Te kawe na ci ñun itam.
Te kawe na si ñun tamit.
Waaye ziar boobu.
Waaye ziar boobu
Ak cant googu.
Ak cant googu yëpp.
Ñu ngi koy jaarale ci suñu wasila.
Ñoo ngi koy jaaree si sunu wasila.
Muy Sëriñ Babacar.
Muy sëñ Ababacar mu Saddiq.
Mu kabaro.
Mu kabaroo.
Mi nga xam ne.
Mu nga xam ne nii.
Bët yi ñu doon xool sëñ Maamun.
Bët yi nga xam ne moom lañ doon xool Serigne Modou Mamoun.
Biñ ko noppee gis.
Buñ ko noppee gis.
Moom lañ koy xool.
Moom lañ koy xoolee.
Nopp yi ñu doon dégloo sëñ Maamun.
Nopp yi ñu doon dégloo Serigne Mamoun.
Buñ ko noppee dégg.
Buñ ko noppee dégg.
Moom nii rek lañ
Moom ndong lañ koy xoolee.
Lañ koy dégg.
Moom lañ koy dégloo.
Kon ñu ngi yeesalaat suñu
Kon ñoo ngi yeesalaat suñu taalibe.
Ci moom.
Si moom.
Ak taalibeek mbooloo mi.
Ak taalibe mbooloo mi yëpp.
Képp koo xam ne.
Képp koo xam ne nii.
Daa aju ci ñun.
Dangaa aju si ñun.
Maa ngi leen koy xamal.
Maa ngi leen koy xamal.
Ngeen xam ne.
Ngeen xam ne.
Dañoo wéeru ci man.
Danoo wéeru si man.
Ma am fu ma wéeru.
Ma am fu ma wéeru.
Fu ma wéeru nag.
Fu ma wéeru nag.
Mu ngi nii toog.
Moo ngi nii toog.
Mooy suñu lépp.
Mooy sunu lépp.
Sëriñ Sidi mi.
Sëriñ Sidi mii.
Ëpp nañu ab sëriñ.
Ëpp nañu ab sëriñ.
Waaye rakkam ji.
Waaye rakkam ji.
Di taalibeem.
Di taalibeem.
Bokk ak sëñ Maamun.
Bokk ak sunu maamu ndey.
Bokk ak sëñ Maamun lépp.
Bokk ak sëñ Maamun lépp.
Mooy suñu lépp.
Mooy sunu lépp.
Na ko àdduna sépp xam.
Moo tax àddina sépp.
Na ko àdduna sépp xam.
Na ko àddina sépp xam.
Na ko ñëpp xam.
Na ko ñépp xamit.
Te xam ne noonu la demee.
Te xam na noonu dong la demee.
Xamal ne nag.
Di ko xamal ne nag.
Bàyyee nañ ko suñu bopp.
Bàyyi nañ ko sunu bopp.
Bàyyi ko boppam.
Bàyyi ko boppam.
Xooluñ ci moom dara.
Xooluñ si moom dara.
Dégluwuñ ci moom dara.
Dégluñ si moom dara.
Xaaruñ ci moom dara.
Xaaruñ si moom dara itamit.
Lu dul sax ci ak.
Lu dul sax si ak taalibe rek.
Nañ ko àndee woon ak
Nan ko ànde woon ak sëñ Modou Mamoun.
Ñu ànd koog moom.
Ñu ànd koog moom rek.
Kon nag.
Kon nag.
Dañuy yeewi sëñ bi.
Dañuy yeewi sëriñ bi.
Muy sëñ Sidi.
Mooy sëriñ Sidi.
Ndax dikkam rek.
Ndax dikkam rek.
Rëy na ci ñun.
Rëy na suñu lool.
Bu dellusiwaat.
Bu del siwaat.
Ñëw bokk ñun jotaay.
Mu ñëw bokk ak ñun jotaay bi.
Loolu rëy na ci ñun.
Kon rëy loolu rëy na si ñun lool.
Umpale wuñ ko.
Umpalewuñ ko.
Ak maam Cheikh Anta.
Ak maam Cheikh Anta.
Mu ñëw teew.
Mu ñëw teew.
Ndax su ma woote woon bis bi.
Ndax bul woote woon bis bii.
Te gisuma sëñ Maamun.
Te gisul sëñ Maamun.
Mu diis ci man lool.
Mu diis si man lool.
Metti ci man lool.
Metti si man lool.
Kon ñoom buñ teewee.
Kon ñoom buñ teewee.
Ñoom laay xoolee sëñ Mel na ni sëñ Maamun teew.
Ñoom laa xoole sëñ Maamun. Mel na ni sëñ Maamun teew na.
Te mat nañ ma sëñ Maamun.
Te man na ma sëñ Maamun sëkk.
Jooyu ma sëñ Maamun.
Jooy ma sëñ Maamun.
Fii ma nekk nag sëñ bi.
Fii ma nekk nag sëñ bi.
Sëñ Maamun moo ma fi tegoon.
Sëñ Maamun moo ma fi tegoon.
Joxoon ma ndigal ma ñëw.
Joxoon ma ndigal ma ñëw fi.
Lu tax ma gën koo fonk.
Lu tax ma gën koo fonk nag.
Kaddu yi ma mujjee wax ak moom.
Kàddu yi ma mujjee wax ak moom.
Dëkk bi rek la ma.
Dëkk bii rek la ma tudd.
Waaw, tudd ma beneen.
Tudd ma beneen dëkk.
Moo tax ma ne fi.
Moo tax ma nekk fi.
Di nab nab.
Di nab nabi.
Saa yu fi ñëwaat nag.
Saa yi fi ñëwaat nag.
Dama naan ko ndigal li ma fi teg.
Dama naan ko ndigal li ma fi teg.
Soo ma woon jóge fi tey.
Boo ma ne woon jóge fi tey.
Booy dellu dooma fi.
Booy dellu dooma fi bàyyi.
Kon loolu yi tamit.
Kon loolu tamit.
Bu ngeen yeesalee ndigal.
Bu ñu yeesalee ndigal li.
Ma toog wéyal liggéey.
Nga toog wéyal liggéey bi.
Bu ngeen ko fi yemalee it.
Boo leen ko fi yemalee tamit.
Ma topp ndigal.
Ma topp ndigal li rek.
Kon nag.
Kon nag.
Ñu ngi ñaan suñu borom.
Ñoo ngi ñaan suñu borom.
Nga yàgg fi lool.
Nga yàgg fi lool.
Te wér.
Te wér.
Te li nga yéene liggéeyal.
Te léegi yéene liggéeyal sëñ Gaawaan.
Yéene ko liggéeyal Daaru Salaam.
Yéene ko liggéeyal si Daaru Salaam.
Suñu borom defal la ko.
Suñu borom defal la ko nu nga ko bëggee.
Bàyyi la fi ba ci Kon ñu jox sëñ bi kàddu.
Bàyyi la fi ba si kanam. Kon ñu jox sëriñ bi kàddu gi.
Daal di koy yeewi.
Daal di koy yeewi.
Mu dem.
Mu ñaanal mbooloo bi yëpp xoolal leen bët yéen. Sëriñ bi ne auzu billaahi mina seytaani rajiim. Wasalaatu wasalaam.
Seydina
Ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Nabi lumi.
Nabi lumi.
Wa ala alihi.
Wa ala alihi.
Wa sahbihi.
Wa sahbihi.
Wa sallama
Wa sallama tasliman.
Di sant suñu boroom.
Di sant suñu boroom.
Di julli sang-sang yi.
Di julli ci sang-sang yi.
Muy Seydina Muhammad.
Muy Seydina Muhammad.
Di sant Cheikh Ahmad Bamba.
Di sant Cheikh Ahmad Bamba.
Di ndokkeel Cheikh Sidi Mokhtar.
Di ndokkeel Cheikh Sidi Mokhtar Maam Cheikh Anta.
Di wax asalaamualeykum.
Di wax asalaamualeykum.
Di nuyu mbooloo mi yëpp.
Di nuyu mbooloo mi yëpp.
Di beral loxo nag.
Di beral loxo nag.
Ki nga xam ne mooy invité d'honneur bi tey.
Ki nga xam ne mooy invité d'honneur bi tey.
Moom la ñu tuddee bis bi.
Moom la ñu tuddee bis bi.
Ñu ngi koy ndokkeel.
Ñoo koy ndokkeel.
Di ko ñaanal ci bis bi.
Di ko ñaanal ci bis bi.
Ñi fi ñëw nag.
Ñu fi ñëw nag.
Jógee ci yeneen dëkk yi.
Jóge ci yeneen dëkk yëpp.
Wala di ko wër.
Ak lu ko wër.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Di leen sant.
Di leen sant.
Di sant njaboot gi nag.
Di sant njaboot gi tamit.
Di leen xamal ni nag.
Di leen xamal ne nag.
Maa ngi leen fi bàyyeel ku mat a bàyyeel.
Maa ngi leen fi bàyyi ku mat a bàyyeel.
Muy sëñ Babacar.
Muy sëñ Babacar.
Mooy sama jëwriñ ci.
Mooy sama jëwriñ ci yoonu yëpp.
Ba ma nekkee xalifa sëñ Ibra Ndar.
Bu mu nekkee xalifa sëñ Ibra Ndar.
Moo doon sama jëwriñ.
Moo nekkoon jëwriñam.
Mais la ma ko waxoon.
Waaye la ma ko waxoon moom sëñ Babacar mii.
Ba mu jébbaloo.
Ba mu jébbaloo.
Bi sëñ Ibra Ndar génnee.
Bu sëñ Ibra Ndar génnee.
Loolu laay wax sëñ Sidi.
Loolu lay wax sëñ Sidi mii.
Fi mu teg tànkam.
Fu mu teg tànkam.
Yoonu murit noonu lay doxee.
Yoonu murit noonu dong lay doxee.
Bu ko teggiwul.
Bu ko teggiwul.
Fu mu bëgg a egg.
Fu mu bëgg a yegg.
Dana fa egg.
Dina fa yegg.
Dañuy wax ji du bari nag.
Nee na wax ji du bari nag.
Ñu ngi sant ñëpp.
Ñoo ngi sant ñëpp.
Lépp sëñ Babacar dana ko egg.
Lépp sëñ Babacar la ko eggale.
Maa ngi ko fiy bàyyi.
Nee na moo ko fi bàyyi.
Waaye sama xel a ngi fi.
Nee na xelam a ngi fi.
Ni nga ko waxee léegi rek.
Ni ma ko waxee léegi rek.
Boole naa leen ak sëñ Gaawaan.
Boole na ak sëriñ Gaawaan.
Ku fi indi itee.
Ku fi indi yitte.
Soxla.
Soxla.
Bu mën di doon.
Bu mu mënti doon.
Waxuma suñu borom.
Waxuma suñu borom de.
Mais sëñ Gaawaan mën na ko.
Waaye sëñ Gaawaan rek mën na koo faj.
Kon Te dana ko faj.
Waaw waaw. Te dana ko faj.
Kon nag ñu ngi sant ñëpp.
Ne ñëpp tàllal loxo yi. Sa teg see fa góor gu luy gërëm si amiin. Tàllal nangu sa daara amiin balay si barke borom Gaawaan.
2011 ba léegi bés bii du koy raté. Di nuyu sama sëriñ Tamsir Diom bu Diofior, di nuyu sama adjoint Moussa Faye. Jébal nuyoo bi nag xalif général mu de Mouride, mu wasaare ko ci taalibe bi gën a mag ba ci suuf. Di am cant, am ngërëmaate boo xamante ne ni d'abord dama koy jëmal ci Sëñ Sidi, parce que Sëñ Sidi kat wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee dëgg rek te Yàlla tax, chance bu rëy la ci ñun, chance bu mag la ci commune Fimela. Ngelaw bu baax bi la fi indi ba nga ñëw jël suñu xale yi di leen soppi seen jikko yi. Ñëpp xam nañu 31 décembre ni mu mel. Ñenn ñi di ci xalaat ay baal, di ci xalaat lu ne. Sëñ Sidi ne bés bi ay jàng laa koy def, tàggat xale yi ba suñuy woy sa xol day tooy. Kon si Sëñ Sidi, man bu ngërëmaate amee, man la war ma gërëm la, man mi nga xam ne man la Yàlla dënk commune bi, nga ñëw nekk suñu rak, tafu ci sama adjoint Moussa Faye, nga xam ne lu yendu ci moom fanaan ci man. Moo tax 31 décembre suñu 31 décembre la ak yow, parce que nag ragal féete day xañ a wërsëg, te yow ku baax nga, mun loo ñàkk a baax, parce que nag ci source ba la fa nga jóge, munoo bon. Moo tax chance bu rëy la commune Fimela am. Tant que maa ngi fi, tant que Yàlla mu ngi ma fiy bàyyi, loo jàpp dinaa jàpp, loo bàyyi dinaa ko bàyyi, parce que man duma tricher. Yow da nga jël sa lépp, sa xol yépp def ko ci commune Fimela, rawatina Ndangaan Sambu bii ak Ndangaan Campement. Tey ku xam Ndangaan Campement xam ne milieu touriste la, tubaab yeeg lépp ñoo fiy jaxasoo. Gis ngeen fi léegi nasaraan bi fi jóge, moom dafa toog maak moom ñuy waxtaan, Ba mu ne ma dafa jékki-jékki ba Sëñ Tuubaa feeñu ko. Li may wax nii am na ay seede, maak moom ma toog, jabaram toog, mu wax ma ko ba won ma photo yi. Kon loolu lu am la. Kon yal nañu Yàlla jàppale, fot suñu xol, gëmloo ñu Yàlla, gëmloo ñu ñu sakk. Waaye Sëñ Sidi, man Yàlla laa la bàyyee, billaahi azim, Yàlla laa la bàyyee. Parce que nag wax dëgg Yàlla, âge bi nga toll ak ba nga fiy ñëw, âge bi nga amoon ak taxawaay bi nga taxaw fii ci commune bi, bu ma la santul du ma gor. Danaa la sant te maa ngi ak yow bëggee gi des walaat. Maa ngi sant say kilifa yépp nag, di leen di won nan Sëñ Sidi sama xol sedd na ci moom. Bés bii ku ma ci invité du ma dem. 31 décembre, 31 Sëñ Sidi la ak Karim Sène. Ma nekk maire, ma nekk ko nekkati ba fa muy jeexe, maa ngi ak yow ci loolu. Danaa la gunge ci bés bi, dinaa ci ël di jàpp parce que sama devoir lay def.
Fa tabaarakallahu, ñu nuyu Sëriñ Sidi Mbakke. Tabaarakallahu, moom dañu suma wëllëre la. Waaw, suma wëllëre la, sama xarit la, suma rakk la, waaye it sama sëriñ la, ndax sëtu Sëriñ Tuuba sa sëriñ la. Kon ñu ngi koy sant tabaarakallahu. Jamono bu nekk dafay ñëw kër gi di daje ak di gise ak sama woyjur. Booba woyjur bi mu ngi dund, muy wax ak moom kàddu yu rafet. Kon bu toogee tey ba xelam yépp dem ci guddi gu rëy gu mel nii, mu tudde ko Sëriñ Ablaye ci tund wii, du man rekk maa ciy bég, mais ku nekk ci tund wi sa xol dina ci sedd, sa xelit dina ci dal. Ngeen baal ma nag, ma nuyu sama copain, mon ami, monsieur le maire Karim Sène. Tabaarakallahu, di nuyu adjoint, macha Allah, ñoom samay xarit lañu ndax duñu umpante ci dara. Karim moom laa gis heure bu daan ñëw Diofior di seet si Sëriñ Ablaye, dafay fekk Sëriñ Ablaye nekk ci jàkka ji ti néegam bu ndaw bi. Bu ma koy yóbboo foofa, mu ne Karim, yow da am nga chance, yow mi ma fekk fii ci néeg bu ndaw bi ci jànka ji. Fa la koy ñaanale. Tabaarakallahu, ñaan nga it nangu na. Yal na Yàlla jàppale la. Te nag amul lu mu dul def biir kër Sëriñ Ablaye moom Karim bii. Teraanga bu nekk wàcce na ko fa, wàcce na fa ceeb, wàcce na fa déwlin, wàcce na fa dugub, lu ne wàcce na ko fa. Est-ce que nit bu la defee les teraanga doo ko wax? Ala ay xaal, sant nañ ko, gërëm nañ ko, macha Allah.
Bouchra Samb di sagu yoonu murid yëpp ci dëggoom ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Yàlla Yàlla yokk xam-xamam te may ko wér. Nekk nit ku baax, nit ku woyof, dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Jaxasoo njaboot gi yëpp. Waaw, dañuy jël suñu kàddu rek sof ko ci kàddu Sëriñ si. Moom xëy na sax warul woon a ñëw. Waaye sëñ Sidi mi lañ ko tuddee muy turandoo. Xam naa dafa ñëw rek Ngir gën ko dooleel.
Ndeysaan.
Bàyyi fi dara. Ñu koy ñaanal ci mbaaxam. Sëñ Sidi nit gënu ko.
Wax nga dëgg baax.
Sëñ Sidi Moxtaar mii nit gënu ko.
Wax nga dëgg de.
Woyof na woyof tooy koo xam ne mën naa rey nit
Ci.
te xajul ci kenn te daa fees dell ak borom Gaawaan.
Barki borom gaaw la nga dëgg.
Ku songoog moom daal.
Gëm naa loolu.
Barke borom Tuubaa.
Ah.
Lii maa ko mën a giiñ ci Alxuraan.
Aliou si biir sëñ Mbacke Maram.
Sëñ Gaawaan bu sotti la.
Ci.
Koy ñaanal jàmm rek.
Amiin, amiin, amiin.
Bari bu def dara du bari coow.
Yëngutu, wax nga dëgg.
Waaye xànni bu deful dara mel ni man rek mooy bari coow.
Yow sant.
Di ko ñaanal Yàlla Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Yen bi woyof moo am solo.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal sëñ Sidi ci kàddu yi jotal yi ci suñu diggante, ndax man doom rek laa ko jàppee, ni ma jàppee Amadou nii noonu laa ko jàppee. Di rafetlu seen ànd moo sëñ Omar mii
Wallaay ndeysaan.
ñuy ay bokk te rafetal bokk bi.
Wallaay Mbàkke wax nga
Loolu am solo, ndax fii li ñuy xëccoo dafay nekkul,
dëgg.
ndax kenn amu fi dara, lépp Sëriñ Tuubaa ko liggéey.
Ci ci.
Fii kenn amu fi dara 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 dara. Ku fi tiidaru ci sa mbooloo nax nga sa bopp, ndax bu dul woon Sëriñ Tuubaa kenn du la topp.
Wax nga dëgg de. Billaay yaa baax.
Kenn du fi dara. Sëriñ Tuubaa tibbal ñëpp te moom kenn tibbalu ko.
Ah.
Yàllaa ko jox lépp ngir nangoo liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Wax nga dëgg de Mbàkke.
Kon mbokk dañ koy rafetal te nit day woyof comme monsieur le maire nu mu woyofee di kilifa dëkk bii ñu nekk ak mbooleem kilifa yi fi ñëw nag, kilifa diine yeeg aada yi fi teew yépp, sam tamsiir mi doon wax di mbokk lislaam. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Wax nga dëgg.
Nañ ci jàpp ñun ñëpp rek rafetal. Murit amul, Tijaan amul, laayeen amul, xaadir amul. Li am mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Borom
Waaw, mooy prototype bi ñëpp di wër.
Ah.
Ku fi am moo tax nga am, ku fi barkeel moo tax nga barkeel.
Laa ilaaha illa.
Góor Yàlla yépp moom la ñu daw mu takkal leen garab.
Barke yonent Yàlla moo dox
Kooko boole ñëpp.
koo koy waaja.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin Mbàkke.
Sunu mag ñi nag def nañ seen devoir, boole nañu, boole nañ seen bopp, ànd nañu, tàggante nañu. Ñun buñ fi nekkee di tojante bopp ñoo ko yëg, ndax da ko jarul.
Wax nga dëgg.
L'islam benn bopp kese la, benn Alxuraan a am, benn kaaba am, benn fatiha am. Lu ñuy reyante, kenn ku ne tànn sa bu la neex la rek. Yow sëñ Tuubaa nga bëgg, tànnal sëñ Tuubaa. Kii Alaaji Malik la bëgg, mu tànn Alaaji Malik. Kii Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la bëgg, mu tànn ko, mu jeex. Du kenn ku ci ne, ndax ñun ñëpp ñoo bokki soxna.
Soxna Mbàkke.
Damay laaj ji, ah, kenn ku ne dangaa seet ki la neex nga takk ko, te kenn du jegeñ sa bos.
Ah.
Waaw.
Bale si biir sëñ Mbàkke Maram, wax nga dëgg.
Waaw, monsieur le maire,
Ndeysaan.
yow ku baax nga Abdou Karim.
Waaw, ndeysaan, yaa nga ko wax.
Waaw, dangaa niru sa tur.
Du Karim.
Del nangu rek ñu naan la Abdou Karim, bul nangu Karim bi. Karim gi daa diis. Waaw, dañuy lay ñaanal rek di la gën a dénkaat suñu doom ji. Ku am jom la, te puso bi mu yor du réeree ci loxoom bu neexee Yàlla, incha allahu rabbi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Te bu ngeen ko téye fii ba ca kaw fa ñuy duggee, xaw ma nu mu tuddati, jos ma léppay barkeel, ndax borom gaaw na koy barkeel.
Jos ma. Cey. Loo ci man? Barke borom Gaawaan, wax nga dëgg de.
Sëñ Tuubaa moo ni toll.
Wax nga dëgg Mbàkke.
Kon Abdou Karim, yow yaag sa adjoint bee Moussa, Yàlla Yàlla gën leen sampa samp bu dul daan. Ngeen yor ba doyal rek bàyyi. Maa ko wax, man mii maa ko wax, te ci rajo laa nekk.
Abdou Sène.
Yor ba doyal rek bàyyi.
Cey.
Ñu xool,
Rek.
fii laa ko waxe, yàggatul. Waaw,
Ndeysaan.
kuy def lu baax lu baax rek ngay am.
Gëm naa ko.
Di mu ngi nee ne waajuram da ko daan fekk këram mu koy ñaanal lu baax, moo tax mu de ko moo doon ko ñaanal. Daf leen ji lu baax, ji leen teraanga, parce que moom nitu teraanga la, nit ku tedd la. Moo tax turam moo tedd, xamul lu dul teraanga.
Ndeysaan.
Nit ku ne sa tur ngay niru.
لله لله كل لدى أدار مكرمة من الحنات عن جاب من سارا ومن رسل إلى سرسارة قد قصدا شأتك فارقا بأهل الأنصار.
Am jom lool. Ñun leen roy ci yow te gis ci njëriñ daa bëri. Sëñ Sidi ci maandu gi, sëñ Sidi ci dal gi, sëñ Sidi ci bëgg ñëpp na ci jàmm. Boo jàmbat sax day mer ne looy jàmbat Daaru Salaam rek. Yooyu jikko nag dafa jafe ci fii mu toll. Ku baax la, ku bëgg lu baax la, ku def ci lu baax la. Moom jàpp na ne bu songee dara bu ñëpp toogee dina ko àggal. Loolu nag moo jafe. Maanaam yaakaaroo kenn ci dara, loo song rek jàpp nga ne yaa ko war daana ku ñëw am jaajëf. Mbàkke Yàlla nga gudd fan te wér.
Borom barke yi xam xaalis yi, waaye mu bëgg sëñ Tuubaa. Te booba loola xewul Dakar, booba fecc baala xew, booba kole dara xew, booba 31 ku mel ni sa ndey ji du ko fanaan mukk ci ginnaaw ndeyam. Barke sëñ Tuubaa. Lii may wax maa ko gëm ndax maa ko fekke, te moom même koy xam ne ni gëm na ko. Toog na ba taay ñu jàng ba daaneel, man ma waxtaanee borom Tuubaa en tant que may tam booba may waxambaane. Waaye noonu lii jëkk demunu ba suñ doole jeex nu door a jublu ci sëñ Tuubaa. Ba nu jógee rek la daal di songu borom Tuubaa. Sa waajur wii bu toogoon fii, sa taalibe yi toog di jàng xasaayiti borom Tuubaa yi, da nga xam ne lii sa ndey ji moo la ko liggéeyal. Ay caaxaanam liggéeyum ndey du biddaa. Barki sëñ Tuubaa. Man a jàng xasaayit lool te ñu sell lool. Yàlla sun borom mi nga xam ne mooy fay, moo ko fayee lii, tànnal ko Cheikh Mouhamadul Mamoun Murid Saadix ba gor sa kare gi démb tey door a ñëw, xëy xëy gàddaay adduna, wàcc lam jàppoon lépp, nekk un haut fonctionnaire des Nations Unies, gàddaay dellu siwaat Touba ak Njaaréem ak Daaru Salaam ak Gaawaan. Sa baay bàyyi na ci yoonu murid empreinte boo xam ne bii dootu fay, ndax Yàlla nee na amalu, jëf leen, fa sayarlaahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Bu ngeen jëfee Yàlla gis ko akub yonentam. Yàlla na ngeen ko muurloo loolu mu leen jëfal. Barke borom Touba. Ab liggéeyam mun leen ko, damaa jëlee ay sëñ Gaawaan, ay sëñ Ibra Ndar, waaye li Seex Muhammadul Maamun liggéeyal sëñ Touba ak sëñ Gaawaan mun leen koo jeel.
Ku dem tey ji armée li Njaañ yee fa nekk, armée li Njaañ ya nga xam ni fa la ñu denc taawub soxna Anta Njaay Mbàkke muy sëñ Mbàkke Anta, doon taawub Maam Mor Sëli, na ko sa baay def. Nga dem Daaru Salaam ak dem Gaawaan, kër googu nga xam ne maam Seex Anta ko sanc, te mboolem bi sëñ Tuubaa ñëwee Njaareem tubaab yi indi ko fa, benn yoon la fi tukkiwaat te kër sëñ Gaawaan la ñëw. Booba dëkk ba tuddul Gaawaan, Baxdaad la ko sëñ Gaawaan tudde woon. Sëñ Tuubaa dem fa, fa la jullee yoor yoor ba fa la jullee takkusaan. Étage boobee sëñ Gaawaan tabax ko mu doon ab R+1. Keroog la ko sëñ Tuubaa di ko seex, dëkkuwaay bi de baax na lool, waaye nag kër gii ci kaw bu ci sa tànk jamati, ndax kaw yàlla rek ko moom, bàyyee ko yàlla. Rez-de-chaussée boobu keroog la ko sëñ Gaawaan musa mujj a weesu, musa teg tànkam ci kaw étage boobu. Nga xool kër googu na ko sa bàyyi yee salaate. Bi mu génnee àdduna, yàllaa ko defal vin d'honneur moom sa waajur, yàllaa ko defal vin loo ñu wax café d'honneur, yàllaa ko defal feet, ndax jumaa jëm liggéeyoon ba war koo ubbi, ajuma dañ ko waroon ubbi ca lañ ko ñaanal. Kon lii mooy saw yoon, lii lañ la xàllal. Doomi kilifa, doomi kilifa ay logg-loggalaka xëccoo ay kërëka ay wotooka guddub tànk amul ci moom njariñ. Doomi ku baax lii rek mooy méritam, lii rek mooy taaram, lii rek nga war a def. Te da ngaa wax fii bi ngay wax wax bu am solo, da nga ni jooyuma sëñ Maamun. Wax nga dëgg, doo ko jooy, parce que bi ngay def sa baay yi ay baay booba sëñ Maamun a ngi fi. Bi ngay fab sëñ Babacar mii di ko def muy sa baay, di ko def muy sa kilifa, di ko def muy sa jëwriñ, booba sëñ Maamun a ngi ni jonn. Kon négoo ba tey jii ñàkk gi sa waajur woowu tax ngay làmbaatu ak raasaatu ay baay, bu soo ñàkk kilifa. Sa waajur yi xam nañ la bu baax. Kon yéen waa biosphère bii, yéen tund wii, na ngeen xam ne kii ngeen àndal sànniwul boppam te sànniwu leen. Xam ngeen ni yéen kii ngeen àndal muy sëñ Sidi mi ku am kilifa la. Gis ngeen ay kilifaam, dikkul ci àll bii rek topp hôtel yi ak topp péex mi, dégg nga, jaaxaan di taxawaaloo ko kankan yi. Dafay ñëw ngir fas yéene bu fekkee ak leer mu dolli ko, su fekkul ak leer mu bënnal fi sëñ Touba ak leer, ba leeru Touba ga ak Daaru Salaam ak leeru réew mi jokkaloo. Man ñëw naa fi bu dul màggal gii, ñëw naa fi beneen barab waxtu woo xam ni màggaloo fi, waaye dëkk bi xeeboo fi dara. Ñetti taalibe yi fi daje da nga bàyyi ko Daaru Salaam ñëw fii, wettil leen, ànd ak ñoom, di jël saw ñaq def ci ñoom, di leen taxaw, di leen dimbali. Loolu maa ko fekk. Maa ngi lay xamal ni lii may ñëw di la wuy si nii ci sa bis bii, di bis bu ñu bare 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 soxla, maa ngi koy def ak xol bu sedd, di ko def ak sant yàlla. Man mi nga xam ne maa fekk woon lële te yàlla dimbali moom ma fekke waat lii, gis ko tey jii, di fekke ba sa waajur wu jigéen wii macha allah toll ni xale yee wala mu tane leen tuuti, di jàng xasaay ci borom Tuubaa yi ca Medina booba, Medina te booba loola xewul. Moo tax loo gis rek damaa waxoon léegi ca jëkk ni leen lu fi waay am moom mi ko am xam na li ko ko may, lu waay waroon a am te amoo ko xam na li ko ko xañ. Kon soxna yow nga xam nga lii yow li ko may sëñ Sidi bi, ndax képp ko sëñ Abdou Lahad Mbacké noonu na dee leen ci boole seen ndey yi, ndax liggéeyum ndey du biddaa. Kon noo ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa lii yàlla na yàgg lool, sunu xol sedd na guy. Maa ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Tuubaa yàlla na nga fi toog ba li fi sëñ Maamun def lépp loolee yàlla nay tàmbali ci sa liggéey yow ba nga def ci say fi bopp ci barke sëñ Tuubaa.
من سن خيرا لا يغني أو يضر فساك في دارين سوكد ودر. وابن عوف نجني من كل ما ربنا بحرمة العباس وعمسة عن في كل باس. بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين. بحرمة القاسم ثم الطاهر في زواحري مقدم مائري. بحرمة الطيب.